Sëñ bi, ziar naa wér.
Delloo nañ la ko, cheikh bi.
Sëñ Daara Mbaye Ndiaye.
Alhamdulilah, yow la ñuy déglu.
Ñu ngi leen di ndokkeel ci julli bi bu baax. Allo.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, ma ne ñu ngi leen di ndokkeel ci julli bi bu baax, di leen baal wax. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla boole jéggal ñu.
Amin.
Ok, maa ngi koy déparé ci imam bi nga xam ne da doon jiite julli bi te ñu bëggoon ko agressé.
Ayca.
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax te di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko. Di wax ne taxawaayam rafet na. Tey war na fi ak matit nag. Ndax waa jooj bett ko. Su imam bi dëgërutoon mbaa mu fentoon ko, kon tey doon na ko lor.
Waaw.
Ndax nag bokk na ci julli gi. Ndax nañ le bay julli tey, su fekkee jaan wala jiir dafa jaar ci sa kanam. Boo xamee loo ko reyee mën nga ko rey, waaye na nga moytu di
Mais ñi ne imam bi li mu daw nag da tolluwaay ci Yàlla moo bëriwul.
Waaw, xam nga dégg naa ku waxoon ne tolluwaay ci Yàlla. Dina tolluwaay ci Yàlla ni ku ay wax. Te moom mi wax ne waa ji tolluwaayam ci Yàlla, gis nga xaalis ñun moo ñu sonal. Xaalis dafa dem ba fu mu toll nii xamatuñ li ñu war a wax, xamatuñ li ñu war a def. Waaye imam bi moom tey bu doon moom la. Dafay wëkkati di wuti këram. Ndax ragal la, tàppe la te gëmul Yàlla. Imam bi nag sant nañ ko bu baax te lii mu def loolu la. Moo tax li julli gi li ma gën a neex ci imam, xutba gi xutba na ko ba mu jeex te tuddul waa ji, tuddul sax lu jëm si diggante ma waa ji. Moo lay xamal ne kon bàyyi na xel boromam. Ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel mboolem imam yëpp, te ñu gën a bàyyi seen xel. Te nit ñi tamit nañ di bàyyi xel imam yi, di leen dimbale, di wutal kaaraange goo xam ne ba nit ñi duñ leen lor.
Surtout ça.
Parce que ñoom ñoo mën a taxawaay taxawaay bu dëgër dëgër. Ci lu gàtt lu lay wax, imam yi daal ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla dimbale.
Ayca.
Ci barke Alxuraan. Beneen bi, Ousmane Sonko dégg nañu dafa war a wax. Waaw, maa ngi koy ñaanal ci kàttanal borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla Yàlla tinki am làmmiñam ak am xelam. Yàlla na ko Yàlla dimbale ci zaahir, dimbale ko ci baatin. Yàlla Yàlla nekk di ndëgër laayam rek ci barke Alxuraan. Ba lu mu wax jaam yi, jaam yi mën koo dégg, lépp tegu ci jàmm. Donc ñu ngi ñaan Yàlla réew mi Sénégal gii, Yàlla Yàlla def fi jàmm. Yàlla Yàlla may ñu xel ak xel mu mat a mat bañ mën a def Sénégal gi yëpp nekk ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Jamono bii Sénégal gi dëgg-dëgg nit ñi tiit nañ, jaaxle nañ. Waaye nag Yàlla rek moo yor ndimbal. Yàlla nañu Yàlla dimbale.
Allahumma amin.
Yàlla moo yor kàttan, Yàlla na Yàlla kàttanal.
Amin yaa rabbi.
Liggéey Sëriñ Touba, liggéey Maam Maodo, liggéey Maam Alaye Abdoulaye, liggéey Maam Cheikh Ibrahim. Yàlla na wàllu Sénégal ci barke Alquran.
Amin yaa rabbi.
Incha Allahu Yàlla dana warlu Sénégal nag. Sénégal gii Yàlla rek moo koy teel boppam. Lu nit pare, lu nit neex, lu kum waay pere lu la neex, préparé lu la neex, waaye Yàlla moom. Gëm naa ne duñu du nasaxal Sénégal mukk.
Dëgg la.
Ndax fu mu toll nii Yàlla rek moo ñu si mën a génn, Yàlla Yàlla génn ci.
Allahumma amin.
Ousmane Sonko nag ñu ngi koy pare pour déglu discours am. Di ñaan Yàlla rek Yàlla discours bu tegu ci jàmm rek, incha Allah.
Discours Macky Sall bu suba bi moom tamit loo ciy xaar?
Waaw, man président bi mënuma wax lu bëri ci moom. Ndax waaw, maa ngi gàttal ci loolu, incha Allah. Waaw, maa ngi ci gàtt lu baax.
Ay ca jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
313 digital, ni ma ko waxee tey dañuy waxtaan ci lépp. Ku dugg yooyu yaay xool ci lan ngay waxtaanee, waaye taamu nañ ci ñu waxtaanee peut-être actualité, ndax actualité bi du lenn lu dul ñaar ñi nga xamante ne ci wàllu politique nañ ko waxte dee, ñoom ñaar ñoo fi nekk, muy le président Macky Sall di président en exercice bi nga xamante ne moo fi nekk, ak kile nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Ñu ngi doon ruumandaat chef de l'opposition wala nangam, waaye nañ ko wax dëddee, c'est le chef de l'opposition, moom mi nga xamante ne daa war a adressé wu à 21 heures au peuple sénégalais, ak kële nga xamante ne moom nee na li nga xamante ne moo di wàllu mandaawam bi suba la ci wax. Allo, 3 227 12 12, allo.
Allo.
Allo. Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, cheikh bi, ziar naa la.
Sant, macha Allah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ngi ziar di sàkku ñaan ci bu wér a wér.
Ay ca ñaanal nañu la, ñaanal ñu kon.
Di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Allahuma amin, amin ya rabbi.
Di ko ñaanal réew mi.
Amin, amin.
Di wax rek vraiment Yàlla nañ ci ay déwéni déwén.
Allahuma amin.
Déwén gënal ñu ren, macha Allah.
Amin ya rabbi.
Donc comme ni ko patron bi waxee rek léegi léegi. Jàkkaarloog actualité bi nga xamante ne bii tey moom moo am. Ñu koy waxtaane. Ci loolu rek la ñuy wax.
Ay ci yow la ñuy déglu.
Waaw, mais dafa mel ni man ki ma nekk en face FK men dafa am keneen kooki.
Non, man ngay waxal, man maa nekk di en direct, yaa ngi en direct 313 digital.
Donc vraiment ci actualité bi nga wax te nga ne ñu wax côté dee rek, ñaar ñi nga xamante ne ñii tey ñoo nekk au diapason presque du pays. Muy Macky Sall ak Ousmane Sonko. En tout cas ñoom ñëpp vraiment ay jullit lañu. Mën nañu wax rek nañ leen ñaanal jàmm ak salaam, ñu ñaanal ko réew mi. Mais ñoom aussi nañu xam ne ñoom tamit ay doomu jullit, ñoom ñoo topp ci seen gannaaw, ñii ñoo topp ci ginnaaw Macky Sall, ñii ñoo topp ci gannaaw Sonko. Ñoom ñëpp nag ñu bokk nekk ay sénégalais. Kon nag bu ñu bokkee nekk ñoom ñëpp ay sénégalais.
Ouais, surtout ça.
War nañu mën a xam lan moo laloon Sénégal d'abord avant ñun ñuy nekk fii di naan kii mooy war a kii la ñuy woteel ak kii lañ di woteel.
Ouais, surtout.
Li njëkkoon a lal réew mi mooy ñaanu sëriñ si, xalifa diine yi. Ay ñoom Cheikh Oumar Foutiyou. Ñoom El Hadji Malick. Ñoom Baye Niass. Ñoom kii.
Serigne Touba.
Ñoom Serigne Touba.
Alaaji Malick.
Ñoom ak Limamou Laye ñoom. Ak ñeneen ak ñeneen. Ñun bu fekkente ne dañoo demoon pour guerroon ak tubaab yi noonu pour jotoon indépendance kese. Bu fekkonte ne guerre booba kese la woon, mën nañu wax ne duñu doon dem.
Wallaay.
Mais am na li nga xamante ne lii suñu ñaanu xalifa diine yooya te nekkoon ay wali yooyu Yàlla yu set wecc. Yóbbu nañ leen ci géej gi, boole leen nekk ay gaynde.
Wallaay.
Jox nañ leen ay poison ak i lépp, ñu tëxal leen, mais terewul lépp dañ koo lekk. Te Ñu continuer di dund ak ñoom.
Wallaay. Wallaay.
Ñu essayé ko ci ay yenn ay mala ak i ay fas ak ay mbaam, bañ ko lekkee taxawaalu wuñ ñu dee.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ñoom ñu boole kook ay ñam, ñu jox leen ko ñu lekk, terewul bu waxtu wi jullee ñu jàpp ñu julli, bu heure bi jotee ñu dem seen yoon.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Kon nag képp ku fi nekk président, bu la ab xalifa diine ñaane, war nga mën a delloo si waat sam xel, nga xoolaat xalifa diine booba lim la ñaan fan la ko teg.
Wallaay.
Parce que dafa bokkoon ci base bi nga jotee woon indépendance bay xëccul tey nekk président nga doon ko.
Dëgg la.
Loolu nag mooy xalifa diine yi dañ leen war a mën a cër ci biir Sénégal.
Dëgg la.
Sénégal lu muy xat-xat wala li muy yaatu yaatu, ne nañ la mën na nekk 70% musulman. Donc boo ci nekkee président, nga ne yow ci tarixa bii nga bokk, te tarixa booba bu la ñaanee njéggal. Président ab boo jiitee nit ñi da ngay jéggale.
Dëgg la, surtout.
Da ngay yërëm.
Surtout.
Da ngay baale. Da ngay gestu ne am na ñu néew doole. Waaye bul jàpp ne rek bu ma xasee ba jàpp benn affaire ne lii lay def, ne man lu ma xas ni ba wax loolu dama koy def, dama koy def, man la Yàlla jox tey, man maa fi chef d'état bi, damay jàllale. Carte moo la defoon chef de l'état, carte moo koy dindiwaat, defaat keneen chef de l'état, nga nekkaat fii jël un citoyen simple. Mais ñun li ñuy mën a wax ne ñoom ñëpp ay sénégalais lañ, dañ leen di ñaanal. Mais Sonko aussi, Yàlla na ko Yàlla aar, wattu ko. Parce que li muy wax li vraiment ñun ñu ngi koy déglu, dugg nañu trop. Dugg nañu trop, te li muy wax li, pourquoi mu dugg ñu ci biir téere Yàlla bi aussi lay waxe. Jëlewul ci téere colonisation. Xam nga téere colonisation mooy ñun nous sommes des franco, ay franco lañ. Mooy colonisation France moo ñu coloniser Sénégal, moo tax ñun boobu téere la ñuy jàllale suñuy problème mu état.
Surtout.